Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ndigal bàyyeekoo na fa mu war a bàyyeekoo, jëm ca fa mu war a dem. Lii mooy yoon wi, lii mooy li war a am. Gaar ba, sëriñ bi jox na ndigal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu jële fa la fa indi ay jafe-jafe ba ay bakkan di fa rot. Am na solo lool, waaye nanu ko topp, mu am suivi ba lu mel nii du fi amati. Di sàkku ci kilifa yi ñu jaar Ngiraaneen ak mbaar ya ca Madiana ak garage yu Daaru, ndax barab yu ñu war a raxas la. Bu ñu ko deful, dañuy déplacer jafe-jafe ya ca gaar ba ca barab yooyee, te ñawoon ca gaar ba mën nanoo tuxu ci barab yee. Waruñu leen a bàyyee benn barab ci dëkk bi. Askan wi, ndimbal daf cay fekk loxoy boroom. Ku jubadi kenn du ko yaatal, ku jubadi kenn du maslaa ak moom, ku jubadi dañ koy joxor bi. Nanuy jege njaboot gi, di jege sunuy ndaw, di waxtaan ak ñoom, gindi leen ci dayob dëkk bii. Kenn waru fee manifester, rawatina nag di taali pono. Jekkul, jaaduwul, waratu fee amati. Mbokk yi, image yu ñaaw la. Sëriñ bi moom yayoowul lii, dafa war a jeex. Am lu la naqari di génn ci mbedd yi di ñaxtu bay taali pono, du yar, du teggin, du worma. Kilifa yépp ci war a wax. Méngoowul ak dëkk bi, waratu fee am. Ñépp a ko war a ñaawlu, ñépp ci war a wax. Ñi yore ay responsabilité nag ci dëkk bi, nañu xam ne responsabilité du pouvoir. Nañuy dimbale sëriñ bi ci gàttandu yu mel nii, di ci taxaw, di déglu askan wi, di leen fekki, di xam seeni jafe-jafe, di ci indi ay saafara. Bu ñu tëlee, doog a dem ci sëriñ bi. Waaye mbirim lacc rek nga dem ci sëriñ bi taxul ñu dénk la ay responsabilité. Te jël say responsabilité kat ci waxtoom ci jaamu Yàlla la bokk. Nañuy wax ak ndaw ñi, gindi leen, taxawu leen. Bu ñu ko deful, ñeneen ñooy wax ak ñoom, def ci ñoom leneen lu méngoowul ak li war a nekk ci dëkk bii. Faw ñuy jàppale sëriñ bi, di gàttandu yenn jafe-jafe yi warta yegg ci moom, te am ñu mu dénk ay responsabilité. Audio yi nga xam ne dañuy tasaaroo fii ñu toll ni, mbokk yi, mu bàyyeekoo ci barab yoo xam ne fa la ñuy defaroo. Mbokk yi, ay dongo yu jote war naa yegg ci gendarmerie wala ci police. Ana ñuy war a defare? Lu xew da amatul ci dëkk bii. Nañu jóg ca ba ñuy ami tànk. Daara yóbbu daara tribunal ci dëkkub daara, kenn mës naa gis lii. Ay dongo bu ñu jotee dañuy dem ci seeni kilifa ñu lijjanti ko, waaye duñ ko lijjantee police, duñ ko lijjantee gendarmerie. Lu xew? Jàpp ngeen ne lii war naa nekk? Jàpp ngeen ne lii war nañ koo seetaan? Lu xew, mbokk yi? Jekkul, jaaduwul te warta ne. Te bokk na ci responsabilité gis lu nar a yàqu nga defar ko. Dafa bokk ci responsabilité gis diggante yu yàqu nga defar ko. Dafa bokk ci responsabilité gis lu nar a indi coow nga dakkal ko. Dafa bokk ci ay responsabilité lépp luy jafe-jafe ci dëkk bi ak ci waa dëkk bi nga taxaw ci. Lu xew, mbokk yi? Ana ñiy defare? Nañ ciy dox ay tànk jàmm moo gën. Lu xew, mbokk yi? Damay laaj rek, lan lañu bëgg a bàyyee sunuy ndaw? Nañu jóg ci dëkk bi te taxawu ko. Nañ jàppale sëriñ bi, dimbale ko, gàttandu jafe-jafe yii te di ci indi saafara. Lu mën a nekk la. Jël say responsabilité rek la. Jiite responsabilité la, te responsabilité du pouvoir. Te it nag nañuy moytu sunuy jafe-jafe ñu di ko wax ci ay audio, ndax audio mbedd mi la, te ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Mbokk yi, lu xew? Damay laaj rek, mbokk yi, ku xam wax ma.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.